Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, dafa am benn boroom xam-xam bu mag a mag, docteur Mouhammad Ahmad Lo. Dañ kaa laaj benn question: ndax Yàlla dafa bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci leeram am déet? Wér na wala wérut? Léegi lim ci tontu, tontu bu tënk bu gàtt, mu wax ci di wane ne loolu nekkul loo xamante ne lu sax la. Ay nit génn ci wax ci ay wax yoo xamante ne ay wax yu bari la. Mais loolu suñ bëggee xam loolu sax na wala saxut, naka la ñuy def? Nañ dellu ci Alquranul Karim, mooy première source. Après ñu dellu ci waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñu xam loolu wér na wala wérut. Bu wéree ñu jël ko, bu wérul ñu xam ne loolu wérul. Li ci njëkk mooy Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci Alquranul Karim, mu ne: xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne dafa bind nit ci lan? Ci ban. Léegi nit la bind ci ban. Léegi ñuy laaj yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax ci nit ñi la bokk wala bokkul ci nit ñi. Ba tey nañ delluwaat ci Alquranul Karim. Yàlla daf ne ko, dafa wax jullit ñi: laqad jaakum rasulun min anfusikum, ab yonent dikkal na leen bu bokk ci yéen. Kon lan la nit? Borom bi subhaanahu wa taala di waxaat ba tey ci Alquranul Karim ne yonente bi alayhi salaam: qul, waxal, qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya. Wax leen ne leen nit laa comme yéen. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla di waxal, ne ko wax leen ne leen nit laa comme yéen, waaye nag moom dañ koy wax yu te ñun kenn duñu wax yu. Kon Alquran mi ngi saxal foofu di wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nit la, waaye nag moo gën a sell ci nit ñi, moo gën a baax ci nit ñi, moo gën a ragal Yàlla. Lépp lu ñuy tuddee mbaax moo ci raw kenn keneen ku dul moom, yemu ci kenn. Waaye nag bind gi ñuy wax ne maanaam Yàlla daf ko bind ci leeram, loolu Alquran weddi na ko. Léegi nañ dem ci xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Lan la wax? Mu ne xuliqatil malaikati min nuur. Yàlla dafa bind lan? Malaaka ci leer. Dégg nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne wa xuliqatil janna min maarijin min naar. Mu bind ci jinne lan? Jimu safara. Wa xuliqal insaana mimma wusifa lakum. Ñu bind doomu aadama ci li nga xam ne moom lañ leen melal. Mooy lan? Li Alquran melal di wane ne maanaam nit Yàlla daf koo bind ci lan? Mooy ci ban. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Alquran ñëw na di saxal ne ci nit ñi la bokk. Ba pare Alquran saxal ne Yàlla dafa bind nit lan? Ci ban. Yàlla waxul ne ci leer la ko bind. Te yonente bi alayhi salaatu salaam moom it wax ci xadis di wane ne maanaam nit ñëpp dañ leen a bind lan? Ci ban. Yonente bi alayhi salaatu salaam waxaat na beneen xadis, mu ne kullukum min aadama wa aadama min turab. Mu ne yéen ñëpp ci aadama ngeen bàyyeekoo, te aadama mi ngi bàyyeekoo lan? Ci suuf. Kon est-ce que xadis mën na ñëwaat di amaat contradiction ak lii nga xamante ne moom la Alquranul Karim wax? Ndax dañuy nettali xadis boo xamante ne mi ngi ci Musannaf bu Abdurazaq. Xadis boobu mawdu la, jegewul sax wér. Xadis bi ñu ne dañ ne: yaa Jaabir, awwalu maa xalaqa Allahu nuuru nabiyik. Mu ne yonent bi alayhi salaam daf ne: yow Jaabir, li Yàlla njëkk a bind mooy sa leeru yonent. Subhaanallah. Te Alquran, bu fekkente ne xadis bi moom la ñuy tegtaloo, xadis bi dafa am contradiction ak lii Alquranul Karim wax. Te xadis mënta ñëw wér ba pare am contradiction ak li Alquranul Karim di wax, loolu mënta nekk. Xadis bu wéree dafay déggoo ak Alquranul Karim, mënuñoo am contradiction. Ci xadisu Usaamata ibnu Saamit, lan la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax foofu? Riwaaya boobu nga xamante ne Imam Ahmad génne na ko, mu ne inna awwalu maa xalaqa Allahu alqalam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li Yàlla njëkk a bind, li Yàlla njëkk a bind mooy man, mooy maanaam alqalam, bindukaay. Fa qaala lahu uktub, ne ko bindal. Qaala rabbi, bindukaay bi wax ne: maada aktubu rabbi, lan laay bind yow sama borom? Borom bi subhaanahu wa taala ne ko: uktub, bindal, maqaadira kullu shay xataa taqumu saa, bindal lépp loo xamante ne Yàlla daf koy dogal ba yowmal xiyaam. Ki doon nettali xadis bi, xam nga lan la wax? Mu ne: yaa bunayya, yow sama doom, inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, dégg naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy wax, mu ne: man maata ala gayri dhalik fa laysa minni. Mu ne ku faatu ci lu dul loolu, mu ne bokkuloo ci man. Lan la yonente bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ku ko faatu te gëmoo ko bokkoo ci moom? Mooy li nga xamante ne moom la Yàlla njëkk bind, mooy alqalam. Kon li ñuy wax ne yonente bi alayhi salaatu salaam mooy ki Yàlla njëkk bind, loolu yonente bi alayhi salaatu salaam xadis bi weddi na loolu noonu, di wane ne nekkul ne moom la Yàlla njëkk bind loolu. Ala kulli xaal, beneen bi ci topp liñ ko waxee woon mooy xadis beneen bi nga xamante ni indiwaat nañ ko, mooy xadis boo xamante ne dañu yonente bi alayhi salaatu salaam def ne: kuntu nabiyan wa aadama bayna ruux wal jasad, nekk naa yonente te fekk aadama moom mi ngi ci diggante ruux ak yaram. Xadis boobu ci qadar lay wax, ndogal.
Mooy Yàlla dogal na ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam Yàlla def na ko yonent, te boobu Yàlla bindagul dara sax, waxuma la aadama sax, waaye Yàlla boobu bindagul dara. Ndax xadis bii ñu indi, yonent ba alayhi salaatu wasalaam bi mu waxee ne boromam subhaanahu wa taala dafa wax ne bindukaay bi ne ko bindal, moom la njëkk a bind, ne ko bindal lépp loo xamante ne Yàlla daf koy dogal ba yowmal qiyaam. Te bindukaay boobu noonu dafa bindoon dogal bi nga xamante ne Yàlla dogaloon ne yonent ba alayhi salaatu wasalaam moom mooy aaxirul anbiyaa, mooy ki nga xamante ne moo mujj ci yonent yi, mooy ki nga xamante ne moo gën ci yonent yi, gën ñëpp. Loolu Yàlla dogal na ko te boobu Yàlla bindagul aadama. Kon loolu mi ngi wax ci lan? Ndogal goo xamante ne Yàlla dogaloon na ko te yonent ba alayhi salaatu wasalaam gën a seegul sax àdduna. Subhaanallah. Kon dafa am ay mbir yoo xamante ne buñ bëggee xam sax na wala saxul, faaw ñuy dellu ci alquranul karim, di dellu ci waxu yonent ba alayhi salaatu wasalaam. Alquran mënta ñëw wax loo xamante ne dafa nekk loo xamante ne waadix jiddan, lu leer naññi, di am contradiction ak li nga xamante ne moom la ñuy wax ne maanaam xadis bi indi na ko nangam sangam ak yu mel noonu. Yàlla ñu Yàlla borom subhaanahu wa taala defal istiqaama, defal ñu athabat ala alxaq.